Ñu dem ci Barthélémy Dias, ancien maire Dakar, mi nga xam ne daa mos rek dem. Yàlla na dellusiwaat incha Allah. Moom nag ma nga ci mbedd Ndakaaru ya di wax ay wax, ñu déglu dellusiwaat.
Moom ñaari opposant la am te bokkuma ci. Premier opposant am mooy ndóol. Waaw, mooy ndóol, te moom moo fi woote woon 2 weer mu lijjanti. Deuxième opposant mooy vaar. Moom mooy xool nag fu mu jëm ak ay vaaram. Wante fii kenn nelawu fi, fii ñëpp a yeewu. Donc moom ñu ngi koy xaar rek ci élection. Na góorgóorlu rek ba ci egg, bu mu jëm a wut ay galgal muy galgal, parce que loolu la kenn dul nangu. Te lu ma peut-être gën a métti ci mbir bi mooy ku ñu fal di Bassirou Diomaye Faye. Moom danaa tudd turam parce que moom mooy président de la République. Moom na xoolaat taxawaayam, parce que lii bés bu jeexee, moom su moytu ci moom lay gën a métti, parce que réew kenn du ko fooy. Waaw, yow nag yaa xam soo amee complexe waa ji, c'est complexe loolu moom seen bopp la. Wante yow la Sénégalais yi fal. Waaw, Sénégalais yi faluñu mala, yow la ñu fal. Soo munut nga xam ne ni munoo, dana nga leen wax ne nit ñi ka munut, mais nga bàyyi waa ji def lu ko neex, di buum di buum, di jël ay doomu gor leen tëj ci kaso bi, leen toroxal. Loolu moom yàggatul. Moo tax même su mbokk yi nekk kaso, danaa muñ leen. Man xam naa kaso, muñ leen rek. Kaso moom goro ko moom. Waaw, muñ leen rek. Wante ñun nañ joxante loxo. Di ngeen ma dégg, di ngeen.
Voilà, ñu baal ñu, son bi amul qualité, mais dinañ ñëw rek résumé leen li mu wax moom Barth. Xam naa beneen yoon te ñu gars yi yor communication bi ñu ànd ak moom ñu góorgóorlu ci, ndax Barth nag daanaan la wurta wax ay wax yu mel ni ay tama. Juste après kàddoom yi, Khoureychi Thiam tontu na kàdduy Barth yooyu, ñu dellu si waat.
Kii nga xamante ne yaay Barthélémy Dias, yow yaa tax tey may wax, waaye dafa jot nag tey ñu wax ak yow. Def naa ne sa wax mi ngi commencé bu bëri, yaa ngi wër koñ yi, bopp koñ yi, di mbel-mbel rek, di mbel-mbel rek. Dama wàcc léegi léegi ñu yónnee ma benn vidéo, ma gis ngay wër di attaqué kii nga xamante ne mooy président Ousmane. Noppalul boobu ba léegi yaa ngi koy wax Ousmane, Ousmane, tontuwu la, parce que du sa morom, faloo ko, du sa interlocuteur, doo interlocuteur am. Askanu Sénégal lay waxal. Moo tax boobu ba léegi tontuwu la, waaye ñun ñii nag ñoo lay tontu. Dafa jot tey, Barthélémy Dias, nga dem wuti liggéey. Politique du liggéey. Da ngaa bokkoon ci ñi nga xam ne dañu doon toog muy dox. Xam ne nag toog muy dox dafa jeex. Sa wax nag li muy bari yëpp, j'espère que bokkoo ci ñi nga xamante ne de par leur gestion, ils ont laissé des cafards dans leur tiroir, parce que bu dee loolu, jàppoon ni jub jubal jubbanti bi, xiir bi dina dal sa kaw. Askanu Dakar nag dañ la wàcc ci sa jikko bu ñaaw, ci sa lâcheté. Loolu yëpp nga def ko ngir sa bëgg-bëgg bopp. Am nga ci droit, c'est ton choix, mais ce choix a été sanctionné deux fois de suite. Élection présidentielle, ñu duma la ci biir Ndakaaru bi, ci biir Sénégal. Élection législative ñëwaat, dàbbaliwaat, caw leen ay xiir yu saf sap. Waaye waaye da ngaa fàtte wala nga la delloo si sa xel ki tax nga am Ndakaaru, muy le président Ousmane Sonko de Pastef, ni mu def ba dimbali la ci kattan suñu borom ba nga falu doon meeru Ndakaaru. Xam nga ni xam na yoon te du la soxla, ndax yow ku ànd ak yow daanu, ndax boobu ba léegi yaa ngi dem élection di daanu doublement, muy présidentielle ak législative. Kon xanaa ko ànd ak yow daanu. Dakar amoo leen fi benn député. Sur les 46 départements, amul benn département boo leen gagné. Ngeen wër di sàmm sa kàddu, sàmm sa kàddu, mujjee ñetti député. Le président Ousmane avec le Pastef, on a eu 130 députés. Gis nga, nit da ngay xam sa bopp balaa ñu lay wax yaay kan. Je vais te donner un conseil, Barth: il faut mettre de la sportivité dans votre défaite.
Mi ngi noonu, jërëjëf Khoureychi, waaye jërëjëf Barthélémy Dias. Assane, am na kuy bind fii lu bare bare bare: je t'aime, je t'aime, je t'aime Assane, je t'aime Assane.
Mais ko merci, moi ici. Moi ici, je t'aime.
Toi aussi.
Moi ici, je t'aime.
Toi ici wala aussi?
Moi ici.
Ici.
Je t'aime.
D'accord, mu ngi tudd Làmmiñu Saalum.
Làmmiñu Saalum xanaa moom Làmmiñu Saalum moom daf maa yëpp wala lu ko daal. Làmmiñu Saalum moom de, Làmmiñu Saalum waxul lool de. Kon ñoom commentaire ñoom seen biir ñooy waxtaan.
Barke Alxuraan, mi ngi nii ci biir.
Làmmiñu Saalum dafa ñeme lool.
Waa déglu rek, mi ngi ci biir. Yow na la ko sa gars yi ko capturé, mi ngi nii: je t'aime Assane Mesere.
Déedéet, Làmmiñu Saalum.
Wallaahi.
Làmmiñu Saalum day wër na Yàlla.
Wër Yàlla.
Moog Làmmiñu Daaru ñoom ñëpp laay boole. Làmmiñu Saalum, Làmmiñu Daaru, ñi dañ maa yëpp. Ba si ku doonaale làmmiñ. Non, sa thème wuru ko wax. Macha Allah, Baye Assane, wala sa très content wala sa très pertinent, waaye sa thème non kii de du ma ko wax dara, naa bàyyi ba émission bi pare.
Doo tey, est-ce que amul keneen ku def Làmmiñu Saalum ci kontam?
Non, Làmmiñu Saalum xam naa ko, xam naa Làmmiñu Daaru. Ñi dañ may fonton.
Moom la. Ah d'accord.
Xarab ma noppi rek, naa ko lijjanti.
D'accord, léegi ñu lijjanti li ci plateau bi léegi.
Merloo nañ ma sax.
Kan wala merloo? Déet, yow làmmiñu Saalum wax, làmmiñu Daaru kañ waxut nga de. Merloo nañ ma.
Ñoom ñaar ñëpp la.
Ah déet, làmmiñu Daaru moom lu ñu yor.
Sujet bi la bañ a wax dégg ko muy merloo nañ ma sax.
Dafa bëgg génn ci biir bi. Ah d'accord, di nga dugg de. Moo meree di nga géef de.
Dañ maa mer la ñoom.
Na géef nu mu gën a gaawee.
Ñoom mer la, gis ni ma tàmbalee ñax.
Waaw, kon léegi na geneen na kon na laal ay dara bind kon Assane Setem mu wàcc.
Waaw kay, na ko jigéen wax.
Na ko jigéen, boo jigéen waxee nga dem.
Waaw.
Waaw, na ko jigéen wax kon. Loolu mooy tey nga dem.
Waaw. Daa bañ a dem kay.
Nee na jigéen wax ne Daa bañ a dem, Assane daa bañ a dem.
daa bañ a dem.
Léegi na jigéen wax Assane je t'aime.
Waaw, bu ko waxee daal moom nga jox ma
Waaw, ku ñuy wax Yankoba Thiam neen Assane je t'aime.
Déedéet, Yankoba bu ma yeb.
Yankoba, am na jigéen tudd Yankoba.
Ah.
Voilà.
Jigéen tudd Yankoba.
Jigéen tudd Yankoba.
Ma xamoon de, am na benn femme bu ma mës a xam ne bu tudd Yankoba, Yankoba.
Ah.
Waaw, mais góor ñi nag la ëpp.
Góor ñi la ëpp, waaw.
Waaw, mës naa ko, am na benn femme.
Waaye demal Astu reena, xam naa comme reetaani mooy je t'aime, demal.
Astu, waaw.
Astu reena.
Waaw, kon baax na.
Barthélémy Dias yëkkati nay kàddu. Mel na ni daal dégg naa ci vidéo bi muy nguur gi am nañu seen opposition bopp, muy ndóol geek yeneen yu ni mel ak seeni vaar. Wax naat ba mel ni ku ni président Diomaye na xam ne nag bis bu élection ñëwaatee su wàccee, lii fi nekk dinañ ko lijjanti. Waaye nag kii tontu na ko, nee na ko Sonko du sa morom. Te moo la fal ba mu la bàyyee ba léegi 1% sax dalaa jafe. Waaye.
Waaw, am na solo soxna bu dee si côté Barthélémy Dias dañ koy remercier te di ko encourager, na gën a wàcc si mbedd mi, waaye na gën di wax si réew mi.
Waaye.
Ndax boo dee xool léeg-léeg Guy Marius Sagna wax, ñu ni Guy Marius Sagna kat opposition moo amul. Comme que opposition amul nag, Guy Marius Sagna mën a génn wax. Yaakaar naa ni kon Barthélémy Dias maa ngi koy ñaan muy génn di wax tey samp laaj gouvernement bi. Na leen di samp ay laaj bu baax, ndax bu ko defut it Guy Marius Sagna def ko, te bu Guy Marius Sagna bu ko defee ñu nangu ko.
Waaye.
Kon nag Barthélémy Dias na ko def ndax ñu nangu ko.
Ok.
Na taxaw opposé wu, am réew dafa soxla opposant. Ndax boo gisee président Bassirou Diomaye bokkoon na si bi mu njëkkee toog dañuy man de ñi nga xam ne ñi ngi wax di opposé wu ñooñu dama leen di diglu bu baax, ndax ñu wax ma loo xamante ni mën naa am njariñ ñu jëfee ko.
Waaye.
Te yaakaar naa ne gouvernement bi ci loolu lañ nekk. Kon nag na xool yi nga xamante ni du yoon mu di ko wax, yi nga xamante ay njuumte la mu di ko signaler. Kon loolu dañ si ànd ak moom bu baax a baax, ndax dafa dem wàcc si askan wi, nemmeeku leen, laaj leen seeni tawat wala seeni nangam nangam. Loolu lu ama am am solo la. Beneen bi li mu wax président Bassirou Diomaye, mu ni ko exemple loolu góorgóorlu ci réew mi la. Boo góorgóorluwul nag def ni président Macky Sall defoon, boo moytuwut boo fi jógee lii dina la topp, boo moytuwut.
Ah, góorgóorlu la ko wax.
Waaw, dana ko boo moytuwut.
Mais góor li ñu ko waxee waxewu ko noonu.
Waaw, mais noonu la waxee rek.
Assane.
Sa waay, boo moytuwut la ko wax.
Waaw, dama
Te mën naa mooy président Bassirou Diomaye mi ngi moytu.
Góorgóorlu ci réew mi.
Waaw, dana ko boo moytuwut. Nii ngay doxee maam, boo moytuwut, boo fi jógee mën nañ la see topp ëllëg. Te loolu mooy yoon, ndax kii mii wax na ko fi barki démb rek, El Hadj mi mu ni Guy Marius Sagna mii bu fekkoon ni président Macky Sall am na ko fii réew mi egsi du fi egsi.
Waaw.
Waaye nag amutoon ñu ko topp di ko wax ba réew mi egsi fii. Kon nag bu ñu bàyyi ñi rek ñuy dem, na opposant yi génn di wax ci xam-xam, di leen dimbali, di leen leeralal lan lañ war a def, di leen signaler yi nga xam ne bu ñu ko defee dina jur njariñ pour réew mi. Kon foofu maa ngi ko fay remercier bu baax a baax.
Waaw, léegi yow bu ma la laajoon, xam nga dem laaj naa la dara nga waaf. Léegi man su ma la laajoon ni la lan la fi nguur gi defagum loo xam ne jàpp nga ni ñaanalu ma leen ko nag, mais jàpp nga ni bu ñu pertoon pouvoir bi am na lu ñu leen di saytoo.
Non, perte pouvoir bi moom teel na ndax des na.
Waaw, non, dama ne
loolu xam naa ko, loolu sa kanam la, ndax ñun fi mu nekk nii lu ñu mën di def dañ ko mën a Non, pas 20 ans, dama ne fii ak 5 ans.
Fii ak 20 ans tey bu ñu pertoon pouvoir bi. 50 ans.
5 ans lañ leen fal, 5 ans lañ ko fal.
Waaw, dama ne saa yuñ ko pertoon yow gis nga lu ñu def.
Da nga naan fii ak 5 ans yi.
Waaw.
5 ans lañ ko fal.
Mais yaa ni tuuti na di Assane.
Non, waaw, waaye moom la am. 5 ans la am.
Waaw, pourtant loolu laa njëkkoon wax de, yaa ne ma tuuti na.
Non, dama ne dañuy doog a door. Kuy doog a door nag fi mu ne nii njuumte bu ñu def dañu xam ne dañuy doog a jël, luñ mënut it dañuy xam ne dañuy doog a jël. Gis nañ ne bëgg nañ te ñi ngi góorgóorlu. Kon mënuñu lu léegi encouragé leen, ànd ak ñoom ci loolu yi, accompagner leen ba 5 ans yi mat. Bu 5 ans yi matee nag, bu ñu laajaatee, bu fekkee ni Sénégal yi gis nañ ni ñii kat ñoo ñi gën ci réew mi, ñu joxaat leen.
D'accord.
Waaw, loolu kay moom dara nekku si. Bu dee ki tontu Khoureychi, ñu ngi koy siyaare, di siyaare ñi muy àndal. Ku si demee ni Rasoul, Mohamed Rasoul ak Abdou Khoudous Gaye, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax te di ko ñaanal jàmm. Mais man bu ma doon Khoureychi mi du ma tontu, ndax lim tontu amul matière bu mu tontoo.
Amul matière mooy?
Maam lim tontu daa jërul tontu.
Pourquoi?
Maam dafa jër génn bi moo ko jërul, ndax bi mu génnee tegul si taabal.
Barth génn. Nga ni du génn.
Non.
Barth génn.
Non, parti dafa war di génn chaque jour.
Mais Khoureychi, mais Khoureychi.
Non.
Day politique.
Non, Khoureychi bi mu génnee dafa wërta génn ndax dañ ko xamee wutoon lii.
Luñ ko xamee? Khoureychi yàgg naa communiqué de.
Non.
Ok.
Khoureychi li ñu ko xamee mooy fépp fu Sénégal yi gestoo gis ko, muy taxawu Sénégal yi seeni jafe-jafe, fu ëpp fu kii bi soxlaa, maam ñu soxla rek buñ gestoo gis ko. Fu ñu wootee mu wuyu, nekk di liggéey suuf, jàpp boppam, kenn dégg ci benn détail.
Ah, lii détail la.
Détail la kay.
Détail la.
Barthélémy Dias mu génn wax wax wax.
Est-ce que Bart li mu wax ay détail la?
Ay détail la kay.
Bart dafa tudd ay mbir de.
Non, lu mu mën di tudd ay détail, moom kii mii tontu ay affaire détail la tontu. Naan ko bul ñu fontoog gee tax nga ñàkk ak mi nga mairie bi ak askan wee la suur ak yooyu lu ko mu si xam. Loolu da koo jar. Nit boo koy tontu da ngay ñëw teg lu tegu. Loo xamante Teguwut kay.
Li mu teg teguwul.
Da ngay teg lu tegu.
Bart li mu teg tegu na. Bart.
Non, parti moom parti rek opposant la. Man damaa bëgg opposant yi génn di wax seen xalaat.
Mais kii pouvoir la.
Waaw, pouvoir la, mais booy tontu laa la wax. Da ngay xaar ba mu ñor. Bu fekkoon ne Barthélémy Dias dafa ñëw def conférence de presse wax, wala ñu éviter ko ci télé mu wax, wala mu éviter, waaye Barthélémy Dias dox di naan café ci mbedd mi wax ay waxam, nga ne damay takk micro tontu ko.
Wax
te sa son bu baaxut, son bu baaxut. Son yee yem rek, ñaari son yi benn baaxut.
Kon wax ay waxam nga ko jàppe.
Ah.
Bart lii mu yàgg wax rek la ñu yàgg wax rek.
Man la Parti la
Man xam ngeen man lu ma leen wax, man xam ngeen ko lu bu baax, man du ma waxantu. Yii la ñu yàgg wax de, Bart tegu fi matière.
Police daal buy tontu na bàyyi ba mu ñor mu tontu, te buy tontu mu teg ko ci axe.
Axe.
Waaw.
Ki muy tontu teg na ko ci axe.
Non, teguwut ci axe de, wax dëgg Yàlla. Su ma ko doon conseil dama naa ko bul tontu.
Ki muy tontu laa Ki muy tontu teg na ko ci axe.
Non, ki muy tontu dama see wax naa si ba pare.
Waaw, dama ndax teg na ko ci axe.
Ma ni la dégg wax ki ma tontu doon doxantu. Lii saaru doxantu la wax si kii, boo xoolee yaa ngi naan son bi kii nga xam ne xori si dafa jël temps toog defaru cadre jekkal ba mu jekk, son bu baaxul.
Yow kii ñu tegal ko Bart, ñu takkal ko Modou wan ko.
Waaye si mbedd mi la.
Waa dimbali ma rek, Modou wan ko photo kii pour nga wan ni du doxantu kese, luñ préparé la.
De.
Di xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek.
Yow bu la parti rëmban fii di wax yow nga yor sa télé doo dem lonkal.
Photo Waa diglu rek Bart, xaar, diglu rek, xaaral rek Bart, xaaral.
Wala ba nga fi gis ay site internet.
Waa diglu, déet, xaaral rek Bart, bu dee C'est préparé.
Da gis ay site internet. Man la bu sa préparé kay, man tey ji ma déggoon nii parti ngi dem fee, bu ma amee sama iPhone am lu ma si mën a monter, dinaa dem monter ko si baatam ni ko waxal. Su ma déggee muy wax ma ñëwee monter ko.
Da nga koo dindi.
Loolu la rek. Mais ki préparé kay mooy xoris yi, te moom it son baaxut.
Ma ni Bart bi laa la bëggoon a jox.
Xoris yi laa la wax, man maa ngi si xoris yi, son baaxut te préparé na ba jekk.
Bart micro dézoomé ko Modou, da nga koo kii dézoomé ko Bart bi. Assane micro bi laa, Assane laa bëgg mu gis ko.
Man la doo fa gis ay site internet te waral na fee mën a ne.
Waaw.
Ndax boo déggee ñu ne mbedd ma war nañ ko mën a kar.
Non, dinañu Non, dama laa bëgg wax ni c'est préparé. Bart micro yi son bee baaxul.
Waaw, kuy dem si nit ñi doo fa préparé. Doone maa ngi dem seeti gars yi.
Waaye léegi Assane léegi waxuma ak yow, nit ñi laay waxal, waru imaam.
Waaw, moo gën de. Waaye daal parti moom nay génn di wax, opposition bi nañuy wax seen xalaat ci réew mi. Man loolu laa bëgg.
Assane nga mujj, ma nga mujj ca kii ya, son ya ak micro ya, Alaaji.
Waaw.
Bart de génn na wax ay wax. Wax dëgg Yàlla, bi mu génnee daal yam daan wax rek la wax, mi ngi nii waa micro baa ngi Assane. Bart dañ koo takkal micro. Ma nga noonu ñu keppal ko.
Mooy li ma la wax.
Waaw.
Benn gisoo fi ay site internet ki télé. Gisoo fi Walfadjri.
Waa diglu rek.
Gisoo fi Walfadjri, gisoo fi kenn.
Ah kay, ab télé ko topp te télé baa ngi télé mooy télé bi may bañ a tudd, mooy ndaw su bëri si wax si télé boobu ko topp.
Du ko dugal. Ana micro ba, ana micro ba.
Waaw, bàyyil.
Dafa am micro, ana micro Vidéo bi windeelu ñu dugal la ko rek.
Waaw, baal ma dem. Waaw Baax na, baal ma dem. Parce que fii fi mu toll nii xam naa ni fii doo fi gaaw a génn, Alaaji.
Waaw.
Bart comme dab génn na doxantu wax ak sénégalais yi en tant que opposant boo xam ne jàpp na ne war naa wax, nee na nag gaañu am nañu opposant yi doy yu dul moom, mu jàppee ne ñoom la ñuy opposé rek juum nañu, ndóol gi ne ci dëkk bi la ñuy opposé ak seen vaar yu mitti yi nga xam ne sénégalais ñu ngi leen di vaar, lu ñu fa waxoon te defuñu ko.
Waaw, xam nga li ëpp solo mooy ndóol gi ci dëkk bi. Ndóol gi dafa am lu ko sabab.
Lu ko sabab.
Dafa am ndóol gi du tey lañu ne ci dëkk bi, dafa am lu sabab ndóol gi.
Yàgg na fi.
Non, gouvernement bi dañoo falu wax ñu ko.
Waaw.
Maanaam moom dafay ñëw di répété waat loo xamante ni bii premier ministre wax nañu ko, président de la république wax nañu ko, cour des comptes wax.
Pourtant moom it yàgg nañu ko wax ci nguuru Macky Sall, man yàgg nañu ko wax moom.
Waaw, ñëpp wax nañ ko. C'est parce que ndóol dafa nekk ci dëkk bi, parce que dañu fal ay nit ñoo xamante ni ba ñu fi nekkee depuis 1960 ba naka ni liggéeyuñ, ki ci mujjee am alal ju bari ju ne may. Cour des comptes wax gisuñu Barthélemy ñëw wax ci, FMI wax gisuñu Barthélemy ñëw wax ci. Maanaam ñoom wane nañ ni réew mi ñoru leen. Parce que bu doon réew mi ñor na leen, ñu daal di jël bulletin de santé réew mi ne réew mi de ci état de santé bii la nekk. War nañ cee mën a wax. Mais seen yoon ci réew mi. Seen jëmmi bopp moom moo leen intéressé. Parce que bu fekkonte ni bi tey da nga jël kaawu Pastef. Pastef ni ñu doon politiquer ñëpp dañ daan jël réew mi di wax ni État na wax sénégalais yi dëgg ci chiffres yi nga xam ne bii liñ ñuy wax du dëgg. Premier ministre Ousmane Sonko yàgg na attaqué état ci Assemblée nationale, di leen wax ne leen seen chiffres yi da ngeen ko falsifié. Di ci wax wax yoo xamante ni bii bi ñu jotee nguur gi loolu da koo dëggal. Maanaam xam nga gis nga opposition da nga war a moo tax ma ne façon bi ñuy politiquer ñoom Barthélemy, politique bi da leen a romb. Maanaam yii ñuy def nii, defe ne dem toog ci garage yi, dem toog ci kii yi, dem toog fee, dem toog fële, defe ne loolu moo leen di may dara.
Jaay ko di caaf.
Nit ñi jóg nañ foofu. Nit ñi nekkuñu foofu.
Ah Sonko nag da daan dem ci booy yi de.
Waaw, da daan dem ci booy, mais da daan wax ak ñoom ci réew mi. Tolluwaay réew mi la daan wax ak ñoom.
Waaw.
Barthélemy bi mu ñëwee, maanaam dafa wax wax joo xam ni ñi ko jiitu, ñi ñu jox réew mi dañ koo wax ba pare.
Muy metti réew mi.
Ba ne nañ wàññi train de vie de l'État pour indi ci ay saafara.
Waaye Ba supprimer sax ay yenn kii.
Am yu bari yu ñu dindi, c'est pour woyafal yëf yi. Yaa ngi dégg?
Waay.
Kon kay ñii ñoo jiitu ci lool. Comprendre nga? Te terewut li mbir yi di metti yépp, li ñoom Macky Sall waxoon ne ceeb bi kenn mënu koo wàññi, kenn mënut a def li kenn, ñi ngi góorgóorlu di wàññi dund gi pour jéem a gën a alléger dundinu askan wi. Ñi ngi def lool.
Waay.
Du dëgg?
Si.
Léegi nag Barth, li ci doy waar, dafa wax loo xamante ni bi nee na day conseiller Diomaye. Loolu moom moo ko mën, mais président Diomaye munu ko.
Moo man lan?
Waaw, moom.
Moo man lan comme?
Moo mën loolu.
Mooy lan?
Maanaam nit fal la, nga taxaw ne faluma.
Ah waaw, dëgg la, xam naa li nga wax.
Nga demaat élection, mënoo gagner sa bureau de vote.
Xam naa li nga wax.
Comprendre nga? Dem élection, mënul gagner bureau de vote am.
Ba pare ne yaa fal sa bopp.
Waaw, ba noppi nga taxawoon ne yaa fal sa bopp. Yaa ngi dégg? Président Diomaye du wor Ousmane Sonko, xalaat du nekkut ci ay mbiram. Maanaam ñoom li ñuy jël def ko ay nguur ak yooyu, moom nguur tiitalu ko.
Maanaam yorul politique bu war daal.
Non, nekkun ci ay wor, nguur tiitalu ko.
Waay.
Moo tax gis nga waa système bi, ñoom amuñu problème ci wor.
Waaw, warante, waaw.
Amuñu problème boobu. Moo tax ñu defee ne naan xam nga li ñu doon tuddee président, loolu nekkutoon président, buur la.
Nguur, waaw.
Liñ daan def. Loolu du woon président.
Moo tax kii
président ne leen man li ma bëgg mooy premier ministre bu super fort laa soxla. Bëgg ay ministre yu fort, ay DG yu fort.
Premier ministre.
Parce que am réew loolu la war a def.
Waaw.
Maanaam da waruñoo wax ne benn waay rek moo fort ci dëkk bi. Muy président.
Maanaam lépp dellu ci moom.
Maanaam président dafa wane ni lépp dañ ko war a partager. Moom mi ngi gérer li muy gérer, di ko gérer ci anam bu mucc ayib. Premier ministre mi ngi gérer li muy gérer, di ko gérer ci anam bu mucc ayib. Ay ministre am ñi ngi gérer li ñuy gérer, di ko gérer ci anam bu mucc ayib. Ay DG ñi ngi gérer li ñuy gérer, di ko gérer ci anam bu mucc ayib. Lii mooy am réew mooy dox normalement.
Ñoom dañoo xamoon kenn yor
Comprendre ñoom li ñu xam naan lii loolu doxut.
Boo nee forage laa bëgg sax.
Amul benn réew mooy dem yëf ya doxal.
Boo nee forage laa bëgg, ñu ne xaaral ma laaj président.
Waaw, boo nee forage laa bëgg sax, ñu ne Xoolal fii nit ñi bu ñuy wax, bu ñu waxee ndox dañ naan Cheikh Tidiane Dièye.
xaaral ma laaj président. Cheikh Tidiane Dièye, kenn
Même courant bu ñuy wax dañ naan Jean Michel ñëwal taalal ñu fii.
Jean Michel, Waaw, dëgg la.
Bu njëkk ba ñëpp kan lañ doon wax?
Loolu nga dëgg de. Macky Sall.
Nit ñi soppeeku nañ, nit ñi connecté nañ ci loolu.
Tey bu ñu ñëwee tali yi dañ naan Macky Sall, Ila Touba Macky Sall.
Macky Sall, waaw.
Loolu pourtant dañoo waroon a wax.
Lépp luñ mës a wax rek dañuy wax doo dëgg sax premier ministre ba ko yor.
Waay waay waay.
Yaa ngi dégg? Mais tey fi mu toll nii lu ñu wax, boo déggee ci mbirum ndox Cheikh Tidiane Dièye, boo déggee ci mbirum mbay ñu ngi naan Mabouba, boo déggee ci mbirum commerce ñu ngi naan Serigne Gueye Diop. Comprendre nga?
Waay.
Maanaam ministre bi directement la ñuy interpellé. Éducation Abdourahmane Diouf wala ñu wax Guirassy. Maanaam ministre ba ci boppam la ñuy interpellé. Boo déggee waxu sécurité ñi ngi naan la Jean ba kii Baptiste.
Baptiste. Waaw.
Ah.
Dëgg la.
Donc foo dem ci yooyu lañ lay wax. Maanaam loolu mooy li nga xam ne mooy li président bëgg, te loolu moo commencé di am ci terrain.
Ku ne yaa ngi doxal daal.
Bi fi journaliste yi ne dañuy bàyyi ministre les communication ne dañ koy tëb ne ko faale wuñ la, taxawal ñun dem ci président. Président ne leen dalaluma leen.
Dellu Te moom, waaw, moom laa fal.
dem leen ci, dellu leen ca moom. Waaw.
Wax nga dëgg de.
Parce que loolu mooy nga jox nit cër bañ koo fa kasal, waaye jox nit cër ba noppi nag naan leen lu mu bañ ñëw leen ci man.
Waaw.
Bu fa defut dara yow Bëgg lu ñu def. Yow ministre boo xamante ni président wax fi barki dem yaay daal di ne am na yoo xamante ni bii ministre yi ñañ dem ñoom ci seen jëm bopp di ko inauguré. Pas que moom muy dem. Parce que loolu mooy li nga xam ne mooy dooleel ministre bi. Waaye président boo xamante ne bii looy romb, ah yow sa inauguré bi xaar ba bu ko laal maa ngi dinaa ñëw.
Buñ la yëgee nga ne ci benn gox di ko toj sax ñu wàcce la.
Waaw, foo doxal ñu ne ah diw de temps yi moom rek la ñuy tudd, mi ngi liggéey di ko tudd yow wàccal daal lay changé.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Comprendre que maanaam bugguñu yëf yi dox. Léegi yow bu ñu gisee premier ministre buy liggéey ñu ne yaa suul na président ba, nu muy suulee président ba? Ñuy yor projet di doxal projet nga naan suul na président ba. Fii amut ay suul suul président Diomaye ak suul président Ousmane Sonko, loolu nekkuñu ci.
Mais laaj ñii bu ñu naree
Xam nga ci luñ nekk. Maanaam projet bu dox wala bu doxut.
Waaw, léegi Ñii bu ñu naree continuer nii 2029, nu ñuy demee élection?
ci loolu lañ ne.
Opposition bi, waaw, nu ñuy demee élection?
Non, ñii seetaan leen rek. Nii lañ bëgg a ëpp, mën nañoo dem ba mën nañoo bàyyi de ba bar mën naa, parce que préparé wuñu pour sax taxaw pour nekk opposition. Fii kenn rek laa la xam nga wax naa la ko fii. Nee naa la opposition bii ma gis kenn rek moo ci dangereux.
Muy
te nit ñi dañoo defe dañuy caaxaan, muy Amadou Ba.
Jàmm ak njëriñ.
Jàmm ak njariñ moomu.
Moom rek nga ragal.
Nooy il est dangereux. Moom laa ci ragal mu tëb falu quoi, mais booy dox ci kaw opposition bi, xam nga lu tax? Parce que xam na ni matière amu fi. C'est que Amadou Ba dafa xam ni matière bu ñu opposé wu moo fi amul.
Waaw, mi ngi neexal Waaw, kenn du ko jéppi, waaw.
moo tax kenn du ko jéppi. Gars yi duñ ko jéppi.
Maanaam ku meree fii mën naa dem ci Amadou, mais dem ci gars yi.
Kenn du ko jéppi.
Waaw.
Mi ngi naan nii rek di ci jàmm ak njariñ.
Parce que baal jàmm.
Yaa ngi dégg, mais booy yi xool leen rek. Billaay seetaan leen.
Macha Allah.
Ci caaxaan lañ ne. Billaay lii ñu def nii defe ni lii mooy opposition.
Jërëjëf.
Lii ci caaxaan. Assane nee na Khoureychi warutoon a tontu. Nee na parce que Bartu daanaka li Assane wax mooy Bartu waxu fi dara, donc ku waxut dara waroo koo tontu.
Ah, loolu la Assane
waaw, loolu la lim jàngat, loolu lay firi. Nee na Bartu da doon wëndeelu rek di naan ataaya. Yow yaa ko ci indil ay micro yëpp. Assane nee na da doon wëndeelu toog fii nee na daan ataaya, ñu wax ay waxam opposition ñu koy tontu kii waru.
Nee na Khoureychi day ci ay détails la ne.
Xam nga Assane, mais loolu li booy di wax fattal ma foofu. Xam nga di mamaa ko Ousmane Sonko tontu wut, ah ñenn ñi nga xamante ne bi ñooy ministre kii yeeg yooyu kenn tontuwu ko. Khoureychi tontu na ko, amul problème. Khoureychi na fatt foofu parce que Khoureychi tamit dafa am lu tax mu bëgg a wan Barth ne ko man la ak yow. Moom it dafay am lu muy def. Léegi dafa bëgg a wan Barth ne ko mbir mi du yàgg mais man ak yow la, maanaam combat boobu la bëgg a jël. Waaw, moo tax Khoureychi tontu.
Macha Allah.
Waaw, dëgg Yàlla kuy dox di wëndeel ba naan ataaya ci kii toog ci bank di wax ay waxam.
Aywa.
Ana Amit Fall daa ko dégg.
Fi soof rek.
Tey Dañ ko gëj a dégg.
Soof rek.
Macha Allah.
Fall ñu ngi koy
Jërëjëf, am na solo. Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesere.